Barke Rasulaay, Sidiki Traoré, Sidiki Traoré ci parcelle. Bu leen ko gis ak yu ñàng yii ngeen naan sa gaa yi xërëmul, ànd la kuy xërëm, day julli, day jàpp, day woor.
Bon, alhamdulilah, man ñànguma. Kenn ku nekk ak Yàlla lu mu la bindee. Man nit ku ñuul la, xam-xam bu ñuul, liggéey bu ñuul, doomu aadama kenn ku nekk boo bëgg a samp tout ça la doomu aadama yëpp yëpp, kenn ku nekk boo bëgg a samp moom boo fi jaaree fi incha allah ba dina am li nga xamante ne bu ñu la ko joxee kàttan xibaar.
Mais ah, ministre ak député yëpp mën nga ko samp. Kon élection présidentielle di député, ministre yëpp mën nga sampaat.
Doomu aadama doomu aadama la.
Kaaraange bu wóor mu xam bal teng si mu delluwaat nag mbalit, waaw
Xam nga mbalit kaaraange tam te ñun dañuy defar kaaraange yóbbu ko ci mbalit, ku la defal lu bon mu dem ci mbalit du la jot incha allah.
mu dem. Léegi ñi nga dégg ñaan dañ leen di liggéey suul ko ci armée la yu mel noonu tamit, boobu mën nga ko.
Boo bu ci Yàlla nde am na bare qualité yi bari fii.
Bayra ak bayra qualité ya ba bayra
Day mel ni wëñ ñaa ngi génne ci pax di ñëw.
weñ yi, ah barke Rasul.
Alhamdulilah, alhamdulilah,
Sidiki Traoré, dégg ngeen ko bayra bi mu wax bu saf sap taa tegtal muy ngóora, góor buy gaaw a yegg ci man gaay wala gaay la ci man.
alhamdulilah, alhamdulilah. Man yem na, gëm naa sama bopp.
Alhamdulilah, daa mel wóolu na boppam foofu de nii muy ngan ngan loolu
Lii lara bi da ngay sëy ba heure bi nga bëgg da nga daan amul, mu ngi noonu.
ah waaw, da ngay sëy ba heure bi nga bëgg mu soog a yegg teer. Waxaat ko ni nga ko waxee léegi, nga ne da ngay sëy di tiit di xel ñaar,
Lii am naa preuve yu bari ci fii ci koñ bi, am naa preuve yu bari fii.
preuve yu bari moo tax koñ boo ñëw ñu respecté la, boo ñëw ñu ne kër Sidiki rek, ah barke Rasulullah,
Àll am ba kay. Ah, mais man xam-xam bu ñuul bi, garab bu ñuul bi, li ma xam loolu laa jëfal, lu ma xamul lu ma ko def incha allah.
xam-xam bu ñuul bi, garab bu ñuul bi, barke Rasulullah.
Waaw, léeg-léeg sax su ma ko solee dox nii ci mbedd nii dañuy ragal, loolu moo tax léeg-léeg duñu ko sol.
Dan ragal da ngay tiital xale yi daal, dañuy jàpp ne malaa nga daal
Ñu jàpp ne ci yow nga bopp wala ay malanga, boobaa da ngay sëg ni di def li nga war a def.
ba pare tan, waaw
Cuuraay bi dañ ko defar ak tan, da nga rey tan nga defar ko, nga boole ko ak bii di ko suur.
di ko suuroo wërsëg lay dox.
Maanaam foo nekk rek nii ne xam, foo nekk rek nii ne xamee ne diw mu ngi fee.
Diw mi ngi fee, barke Rasulullah yi ma ñam sukar njëkkal ñam, waaw bisimilah, waaw kay neex na.
Alhamdulilah. Bii ñam ko, bii sukar la, mu ngi ne ñamal. Non, na leer rek, na leer rek, na leer rek.
Non non non, waaw ni saf sukar mais man kay fi nekk maa ngi xewlu quoi.
Aha, jabet da ko wàcce ba mu réglé net.
Waaw jabet barke te socc lay doon, socc bu neex la.
Aha, sa même commerçant bu daan dina jóg.
Commerçant bu daanu mën nga ci dara yëkkatiwaat ko, barke Rasul yi ci kaw, ah jël ma fi bagage mas bii moom petit la illah bi da nga koy xool di tidde fii kay fii ñu nekk moom Yàlla na génn ak jàmm ak salaam.
Gis nga bagage yi ci kaw. Aha, bagage yaa ngi ci kaw. Commerçant bu daan moom ci kaw ngay jëm. Voilà, bagage yaa ngi ci kaw de, ay dunku tànn incha allah rabbi. Bagage yaa ngi ci kaw de, su ma kii rek yaram bi day tàng.
Billahi man mais fii moom tamit ñaanal ñu génn feeg jàmm de, mais biir sooy décor bi rek dafa kii quoi.
Ah, alhamdulilah, da ngeen génn ci jàmm, kenn ku nekk da nga am jàmm incha allah.
Nopp nag noo defa moom yow tubaab bam ne ngodd loo ko wax mu ne waaw. Waaw jigéen bu bëgg góor yow bam ne ngodd lu mu wax mu ne waaw, góor bu bëgg jigéen.